Asalaamaaleykum waa Sénégal, kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Man la Fatim Ndiaye, Dima Création, Fatima bu Sëriñ Babacar Sy.
Sama gaa ji wax ji benn la.
Waa Khadija, 8 mars bi moom xanaa di ci kontaan rek, ndax dafa nekk bis boo xam ne dañ ko jagleel jigéen ñi, te jigéen dafa nekk lu jara sargal ci réew mi, di ci kontaan trop.
Sama gaa ji wax ji benn la.
Waa Khadija, jigéen moom dafa nekk loo xam ne dafa am doole lool ci société bi. Waa ndaxte lu góor nekk rek jigéen ñi nga ca, benn bu góor nekk rek jigéen ñaa ngi ca fukk. Kon dañoo war a jàppale jigéen ñi, jox leen gëdd ci réew mi, te xam ne jigéen ñi toogatuñu. Lu ne jigéen ñaa nga ca, jigéen ñee xëy yeewu fajar di wuti lu ñu am, teel a xëy guddee wàcc. Gis naa ne jigéeni Sénégal daal ku leen jàppale ñu dem, parce que yaa fuusuñu.
Sama gaa ji wax ji benn la.
Loolu nag nekk na loo xam ne si lu difficile lay doon, surtout jamono yi, ndax bu njëkkoon suñu yaay dañ daan toog ci kër gi di gérer xale, di gérer kër gi. Jamono nag day dox, fi jamono toll moom jigéen ñi sonn nañ torop, ndax da ngay bëgg a boole sa sëy, bëgg a boole liggéey, Yàlla bu la ci Yàlla dogal na nga am si ay doom, nga bëgg a gérer loolu lépp, dafa metti torop sax, te jigéen ñi ñu ngi koy dund. Kon daal ma bu ma sañoon daal may ñaaxaat rek sunu waaye sunu borom kër yi, sunu jëkkër yi, ñu ñuy gën di jàppale, ñu jàppale jigéen ñi bu baax ci biir kër gi, te xam ne jigéen ñi daal charge bi ñu leen teg metti na trop, tax jigéen dafa sonn, lu jar a jàppale la.
Sama gaa ji wax ji benn la.
Parité am na, parce que jigéen ñi léegi, li ma la wax rek, jàmbaar lañ. Dañuy ne ci biir kër yi, bu seen jëkkër defee benn sax, mën naa jigéen ñi fukk la ñuy def, ndax koo xëy jox ko dépense, su matul dana ko mottali, boo wàccee mu taajal la añ bu neex wala reer bu neex. Jigéen ñi daal jàmbaar lañ, nañ jàppale jigéen ñi bu baax a baax a baax. Jigéen ñi jàmbaar lañ trop, ndax lu jigéen di def rek, lu góor di def rek, jigéen ñaa ngi koy def. Gis naa jigéen ñoo xam ne bu seen jëkkër nekkee si lii, ñoom ñu nekk si lii. Ñi góor jigéen ñi daal ñi ngi jàppale góor ñi bu baax, na góor ñi delluwaat rek jàppale jigéen ñi bu baax a baax.
Sama gaa ji wax ji benn la.
Violence bi nag moom, loolu moom luñ jara lijjanti la, ndaxte am na góor ñi sagal ji sargal teral jigéen nag ñi ngi fi bëri na, mais am na ci góor ñoo xam ne moom dañuy toroxal jigéen, dañuy yàq jigéen. Jigéen dafa nekk loo xam ne Yàlla moo ko njëkk a teral. Kon yow miy góor nga la, bu la Yàlla mayee soxna, teral ko. Jigéen Yàlla moo def si moom loo xam ne loo ko jox doo ko ñàkk. Bala nga xam ne jigéen Yàlla da koo teral, nga xëy rek bëgg sa jabar, nga xëy liggéey, loo yóotu danga koy am. Kon nañ bàyyi violence bi, dellu di toppatoo jigéen ñi ci biir kër gi, ndax jigéen moo la jural say doom. Nañuy toppatoo jigéen ñi bu baax te bàyyi violence bi.
Sama gaa ji wax ji benn la.
Waaw Khadija, question boobu nag dina xaw a difficile pour tontu ko, ndax góor moom Yàlla moo ko def kilifa. Ndax jigéen, góor dina jiite jàkka, dina jiite julli, dina doon ilimaan, te jigéen amul cër boobu. Mais ci biir kër yi am na góor ñu yaafus ñoo xam si ni dafa jigéen ñay taxawee sax, góor ñi duñ ko taxawee. Mooy li ma la wax rek, nañ delluwaat rek jàppale jigéen ñi bu baax, sargal jigéen ñi bu baax a baax.
Sama gaa ji wax ji benn la.
Jigéen ñi moom jàmbaar lañ, société bi moom gis nañ ne jigéen ñi moom ñu ngi ci à 100%, nekkuñ sax 50%, ñu ngi ci à 100%. Jigéen ñaa ngi xëy di dóor waar, jigéen ñaa ngi def mécanicien, jigéen ñaa ngi dawal ay camion. Man loolu lépp dama koy gis. Lu góor nekk jigéen ñaa ngi ci bureau yi, jigéen ñaa ngi ci entreprise yi, jigéen ñaa ngi ci lépp waaw.
Sama gaa ji wax ji benn la.
Waaw, di wax sama mbokku jigéen ñu gëm seen bopp rek te góorgóorlu bu baax, te xam ne ñaari loxo mooy takk tubéy, mooy takk sër. Ndax lu góor xare ba am ko rek, jigéen bu ko xaree dina ko am. Ndax jigéen ñaa fi yor seen teraanga yoo xam ne sa góor ñu yoruñu ko. Nañ góorgóorlu, gëm suñu bopp, xam ne nit ki lépp loo liggéey rek, ñàkk ko ñàkk ko rek, di ëllëg dina ñëw nga jariñu ko. Li bon mooy yaafuus nga toog di xaar. Ñun jigéen ñi nañ bañ loolu, nañ gën a góorgóorlu bu baax, gëm suñu bopp, te xam ne rek lépp loo xam ne bi nii gëm-gëm la rek. Nit ki moom lépp loo gëm rek, def naa ne daf lay yomb.
Sama gaa ji wax ji benn la.
Waa sama dernier mot, Khadija, xanaa di kontaan ci 8 mars bi ñu jagleel jigéen ñi, di sargal sama mbokki jigéen ñi, di ci profité, di ci occasion waale Di ci sargal sama yaay, di ñaan Yàlla fa mu nekk yal na ay yaxam sedd, sama mag yu jigéen ñi. Waa di ci gërëm tamit sama doomu nday Khadija Siko TV, moom mu ñu defal ma émission bi. Di kontaan daal, di nuyu ñëpp, di delloo ziar ñëpp.
Sama gaa ji, wax ji benn la. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Man la Ndeye Astou Thiam di Naz, man la PDG Jumelle Chic Makeup fii si Petit Mbao, cité Promocap.
Sama gaa ji, wax ji benn la.
Waaw, ginnaaw bi ma leen nuyoo yéen ñii, di leen remercier ci jël bi ngeen ma jël fii Petit Mbao, cité Promocap. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. 8 mars bi ñun ci yoon ñun ñoo war a wax, ñun jigéen ñi. Moo tax xam naa ngeen ñëw jël ñu, macha Allah, di ci wax liggéey bi ñu nekk ñun, muy make-up, di yëfu jigéen, di yokk taar, ah, pour gën a taaral jigéen ñi. Dañuy make-up, dañuy musóor, lépp lu jigéen di def ci lu rafet rek, fii Jumelle Chic dañ koy def si. Loolu tax ngeen ñëw fii pour jël ma. Depuis 2018 maa ngi ci liggéey bi, macha Allah. Di gërëm ki ma jàngal muy Jamal Ijab Kumba Njon, coucou à toi, di la gërëm, di la sant. Depuis boobu ñu ngi ci di góorgóorlu, di ñafe.
Sama gaa ji, wax ji benn la.
Bon, sama jaar-jaar métti na, méttiwul, ndax macha Allah am noon nañ parents yu ñu jàppale. Sama di gërëm sama yaay au passage ak sama papa. Wax dëgg Yàlla, dañ jàng la ñu santoon, jàng nañ nag ba def BFEM, am BFEM xaw ma, ba def BFEM, def naa ko deux fois aw ma. Après ma def formation bureautique gestion, ma dem liggéey naa 4 ans, 5 ans. Après ma am jëkkër, am doom, xam nga rek, sëy. Après ñu dem ba ci biir sëy bi, ma mënatuma ak li doom yeeg yooyu, mënatuma liggéey loolu. Ma gis ne dama war a liggéey sama liggéeyu bopp, lu ñuy wax entrepreneuriat. Ma ne man daal dama mës a bëgg affaire beauté. Ma ne xaaral ma dem defi make-up, comme make-up dafa commencé woon dox, nit ñi bëgg ko te bariwul woon en 2018, bariwul woon ñu ko mën comme make-up yu bees yi léegi daal. Ma dem woo ko ma njon, fekk daf ma mës a maquiller, mu neex ma. Ma ne ko pour mu jàngal ma, mu ne moom man mën naa ne maay premier élève am, maay premier élève Coumba Ndiom Jamal Ijab bi nekk Zac Mbao, waaw, à part benn élève française bu mu amoon. Ma woo ko, mu ne ma waa dinaa la wax. Après quelque temps mu woo ma, en 2018 la woon, ma dem jàng foofu make-up. En 5 jours laa jàng make-up, macha Allah. Dama ko bëggoon, xam naa li ma ko bëgg moo tax 5 jours yi, ku ma ko wax sax doo ko gëm. 5 jours rek laa def formation. Après ma ñëw di appliquer make-up moom, application rek, di appliquer, di appliquer, di appliquer, après ba ma toll fi ma toll, macha Allah.
Sama gaa ji, wax ji benn la.
Bon, metti na, mettiwul, soo amee ku la jàppale. Am naa ay xale yu baax yu may jàppale ci kër ga, am naa fii ay xale tamit yu may jàppale. Xam naa looloo tax mettiwul trop trop, mais des fois mu xaw a difficile ak déplacement. Des fois ñi leen ñi ngay maquiller xew yi duñu bëgg ñëw, dañuy bëgg nga déplacé wu fekki leen. Da ngay jóg fajar dem defari ko balaa moo tudd. Des fois nga yendu fa, des fois nga ñibbisi, des fois mu xaw a difficile tuuti, mais sant Yàlla daal.
Sama gaa ji, wax ji benn la.
Bon, waaw, loolu tamit dëgg la, dañu war a toog jàpp ci njaboot gi, mais jamono moo changé pour man. Boo ndax man bi may sëy, sëy naa 4 ans. Bi ma duggee sëy bi, dama arrêté carrément liggéey bi, toog 4 ans defuma dara, bëggoon concentré wu ci sëy bi. Mais ak jamono nu muy doxee, da ngay dem ba ne ah, man kat damaa war a jàpp ci dara, jàppale sama jëkkër pour nga avancer, ndax ñoom du ñu mën a def lépp, surtout que yaa ngi njaboot, affaire yooyu. Moo tax après sama xel dem ci liggéey loo xam ne man maay nekk sama patron bopp. Comme bëgg naa affaire beauté, ma dugg ci make-up bi. Métti na, méttiwul, mais sant Yàlla tamit, comme ni ma koy waxee chaque jour. Waaw, am na, am na parité, am na. Lu góor mën rek jigéen war na ko mën. Mu ngi noonu, lu góor mën rek jigéen war na ko mën, ndax sax make-up bi ma nekk, gis naa góor yu ci góorgóorlu di ci def lu rafet.
Waaw, di ci def yu nice. Kon lu góor def rek jigéen war na ko def, lu jigéen def peut-être góor war na ko def. Bon, ñu ngi ciy xeex. Am na benn groupe bu ma bokkoon sax boo xam ne ci loolu la ñuy xeex pour mu jeex, pour mu dakk, ndax metti na. Ah, violence yi kenn xamul nuñ koy lijjantee, ñun xaw ma naka lañ koy laa ko mën a waxee, metti na daal. Moo tax groupe yi des fois dañuy ci jox ay idées, ñu ci développé pour xool nu mu jeexee daal ci àdduna bi, parce que du yoon. Moo tax jour 8 mars yi da ciy baax ñu wax ci, débat ci, ñu xool solution daal. Non, man d'accord ma ci loolu, parce que jigéen dafa war a am kilifa, mais teewul nga am say droit, nga am say droit. Ku góor ki tamit mu nekk kilifa, am baat ci kër gi. Ñun loolu lañ xam. Lu ñu avancé avancé, lu jamono avancé avancé, ñun suñu réalité mooy góor moo war a jiitu, jigéen topp ci, mais du tee nga am say bëgg-bëgg ak say kii daal, principe. Waaw, metti na, déggin bi rek metti na. Yéeg peut-être yegsiwul fii, des fois duñ ko xaw a sentir, mais boo duggee ci réseaux sociaux yi di lire, di gis, da nga daf lay xaw a touché, wala ngay xalaat ay bu yegsi woon fii. Guerre yi daal ñu ngi ñaan mu jeex ci àdduna bi, mu bañ a amati, Yàlla wis ci ndox bu sedd daal. Waaw, ñu jug ñafe. Ku nekk am nga bëgg-bëgg loo viser sa àdduna. Bul toog rek di xaar ku la may wala ku la soutenir. Chaque fois ñuy ñafe comme góor ñi ñu koy defee, comme ni ñu ko waxee sànq, parité, ñu def góor lu mu war a def rek. Gis nañ fi façon liggéey bu nekk, comme sama jumelle, fas liggéey bi muy def, man seex laa comme jumelle chic, liggéey bi muy def góor da koy def, jigéen da koy def. Kon war nañ mën a xool lu ñu gën a bëgg suñu àdduna, ñu concentré wu ci, dem si ba jeex, Yàlla jàppale ñu ci. Bon, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm sama yaay, sama papa, di gërëm ñëpp ñu ma jàppale, képp ku ma jàppale maa ngi lay gërëm, di la sant, di leen gërëm, di gërëm waa Chico TV. Ah, macha Allah, yéen ñi jàpp ci liggéey bi, di jàpp ci développement réew mi, macha Allah.
Sama gaañi, wax ji benn la. Coow li yéen a ko waral. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi.
Waaw, fii la gis nga nii rek, mu ngi nii simple it. Man nag sax dama ñëw nii rek pour jàppale sama borom kër, mais man moom couturière laa, damay ñëw. Fii laay ñëwee ci Petit Mbao, fii laay ñëwee ci Petit Mbao, mais su ma ñëwee ba benn heure bi damay ñëw fi ànd ak sama jëkkër, jàppale ko ci liggéey bi ak ñi mu àndal, ñoom Alaaji fii, ay ñoom Omar ak ay ñoom Xaadim, xam nga rek noonu daal lañ koy doxalee.
Sama gaañi, wax ji benn la.
Waa journée 8 mars bi moom, maanaam Sénégal gi yëpp moom ñu ngi koy féetee, macha Allah. Nit ñi daal, xam nga rek, jigéen ñi léegi moom bàyyiwuñ dara. Lépp lu góor di def rek, jigéen mu ngi koy def léegi. Jigéen ñi léegi, macha Allah, léegi ñu ngi seen ginnaaw jëkkër yi di leen jàppale. Terewul maa ngi nii tey jii sax man ci 8 mars bi dama xëy togg sama kër añ ak reer, bool baa ngi nii tege, door a ñëw gont ci fii ci place bi, lépp rek ci jàppale bi.
Sama gaañi, wax ji benn la.
Waaw, sama liggéey ak sama ménage aw ma ci benn problème. Tey maa aye, dama yeewu matin bi, defar samay doom, xëy togg sama añ, togg sama reer, takku ko, ñëw gontu sama place borom kër.
Sama gaañi, wax ji benn la.
Waaw, rôle bi jigéen am ci société bi moom bari na, macha Allah, ndax jigéen ñi léegi defe naa ne sax ñooy gën a jàpp ci kër yi que góor ñi, ndax góor ñi amatuñu temps léegi. Ku nekk da ngay xëy bay sawar, balaa ngay dugg sa kër daanaka day guddi. Léegi jigéen ñi ñoo yor kër yi daanaka pratiquement, mais lépp rek ci kaw rek topp suñu ginnaaw borom kër yi rek di leen jàppale.
Wax ji benn la.
Ah, man moom gëmuma ko. Waaw, man sama objectif laay wax, gëmuma parité. Man moom gëmuma parité.
Sama gaañi, wax ji benn la.
Ah, loolu moom doy na waar daal lañ ci mën a wax, mais gën a ñun jigéen ñi gën a takku rek, gën a bàyyi suñu bopp ci lu bari, ndax Jamono ji fi mu toll nii, ñun ñoo war a bàyyi suñu bopp daal ci yu bëree bari daal, moytu tamit, surtout di moytu yu bëree bëri, ndax moytu moom defe naa moo lay gën a mën a sàmmal lu bari daal. Ah non, dinañ jigéen ñi ngi veiller, di nga veiller ci say doom, ndax yenn saay bu fekkee da nga war a xëy yow mu dee donte ku jigéen ki da ngay xëy liggéey, mais préparer say doom ñu jàngi. Yenn saay bu la sa temps bu la mënee may nga toog fa ba benn heure bi sa doom di wàcc, mën a nekk ak yow, nga mën ko surveiller, mën ko xool ba benn heure bi nga xam ne moom dina mën a gontu. Di nga xam ne am na ñoo xam ne nag di nga leen mën a bàyyi sa kër ñuy veiller sa doom pour di ko xool. Bien vrai que nag yenn saa yi liggéey bi dina la tàng ci, mais tamit soo ñëwee taxul da ngay war a mën a surveiller sa kër, di xool say doom, ndax say doom ñooy sa avenir ëllëg. Di nga topp liggéey bi trop, mais say doom ñooy prioritaire. Non, loolu moom mënut a nekk moom. Góor moom li mu am Yàlla may na ko ba pare. Léegi ñun li ñuy def rek topp seen ginnaaw rek, loolu rek lañ mën a def. Ah, di leen ñaax rek ñuy gën a góorgóorlu, góorgóorlu ci kër yi, góorgóorlu ci sëy yi, ndax tamit sëyu Sénégal tamit dafa xaw a métti, métti na ci benn côté tellement que mooy loolu daal. Mais nañ gën a góorgóorlu ba pare, góor ñi di ñu gën a jàppale, jàppale bu baax tamit ci la, ndax sëy ñun ñi surtout maa soo sëyee sëy en famille dafa xaw a difficile. Mais nañ ñuy gën a góorgóorlu daal, ndax jigéen ñi tamit ñun dañoo xaw a doy waar, dañoo xaw a doy waar trop trop ci kër yi. Il faut ñuy jàppalante, suñ ko deful rek maanaam mooy loolu daal, catastrophe day am. Xanaa tey di leen sant yéen ñi fi ñëw fekk ñu nekk ci waar bi nii, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.